Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Lépp jaama.
Destination Thiongui.
Général Malika, Mamady Ndiaye.
Grand Mbaye Kalom, le grand animateur de Ndefleng, ah, le grand animateur de Ngelmak TV, tegal mbëri foofu 1 million. Waaye ñu nuyu bu baax production.
Général Malika.
Di la jox sa wàccuwaay, merci.
Ak Thiaka. Wala Général Malika la ak Mamady Ndiaye. Général moo fi génnee Thiaka Faye, Mamady Ndiaye suma jumul moo fi génnee X9. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca final baa ngi noonu. Animation de Fatou Adama Dialli suñu mama ak Maodo Faye le gaucher magique. Ay ca di nuyu rek Cheikh Ndiaye borom Mbele Kajaw, sama waa ji, maa ngi ko nuyu di ko ziar, di nuyu Serigne Bassirou Sarr borom Diané. Combat baa nga noonu. Léegi seen mbir sama waa ji, maa ngi koy bëgg. Combat baa ngi noonu, Général Malika moo féete ndeyjoor, mbëru daabi moom la ak Mamady Ndiaye. Final fi si arène Adrien Senghor, ñu àndoon si ak Mame Thierno Yàlla Mbaaro nga production. Invité saltigi Wagan Sène, suñu frère borom Ndofane, borom Taxaw Siin. Combat baa nga noonu diggante Mamady Ndiaye ak Général Malika. Final la, Général bu Malika ak Mamady Ndiaye. Général Malika, Mamady, Général daw na, Général ak Mamady. L'expérience de Mamady Ndiaye fera-t-il le poids face à la rude jeunesse de Général Malika? Boo seetloo nag si poids, si taille, Mamady, Général moo ko ëpp. Waaye Mamady Ndiaye, il est technique, pétri de talent, rusé. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Général bu Malika moo féete càmmoñ, moo tent bopp bi, moom la ak Mamady Ndiaye. Moo Général daw na jël tànk ba, Général Malika jël tànk Mamady Ndiaye, war ndombo, dina ko daan wala xar na ko. Mamady Ndiaye ak Général Malika jaay doole. Général Malika, Mamady Ndiaye moo koy tër, dina ko daan mbotti. Général Malika, Mamady Ndiaye daan na ko. Mamady Ndiaye daan na Général Malika. Mamady Ndiaye daan na Général Malika. C'est Mamady Ndiaye daan na ko de. Waaw, mais lii lan la ni? Général jommi na, Général Malika jommi na ndeysaan. Mamady Ndiaye daan na ko, Mamady Ndiaye daan na ko, jël ba rëy na. Mamady Ndiaye daan na ko, jël ba rëy na. C'est du jamais vu, c'est du jamais vu ça, c'est du jamais vu. Mamady, bëgg naa la, maa ngi lay bëgg, maa ngi lay bëgg. Ay ca noonu la demee. Ay ca mbokk yi, lamb ji nag jeex na. Ñu ngi nag ak saltigi Waagaan, borom ni ma koy waxee rek, borom Ndofane, borom Jaxaaw, borom Siin.
Moom nag, avant tout d'abord, suñu frère la, ah, parce que loolu moom yaakaar naa ne lu jiitu suñuy juddu la. Frère, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Non, di la ziar, di la ziar bu baax, Boucar, di la ziar bu baax a baax a baax.
Mame Thierno tëggoon làmb ju toll nii, def la si invité d'honneur, yaakaar naa ne nekkul sax la première fois. Tey lan nga si yëg?
Non, kontaan ci rek. Thier moom saa yi luñ ko defal doyul, parce que da koo dund ak ñun. Waaw, Thier def na ci man lu ne, barke Seydina Mohamed. Mënoon naa ne kii ne xale la, xam nga, mais Thier moom aw ma fayam. Lépp li loo xam ne def naa ko ci moom wax doyul, doyul, parce que da koo dund ak man. Thier moom, sëñ bi, billaay wallaay, boo bëggee dégg dégg, sama nit la, sama xarit la, sama mbokk la, sama lépp la.
Mu mel ne dafa la bëggal boppam nag.
Non, loolu la Yàlla def. Non, Thier amul lu mu deful ci man. Ba man bu ma ñëwoon Dakar, ci néegu Thier laa doon nekk. Te man nag mënoon naa nekk fu ne, mais dama doon ñëw, Thier dalal ma, ma nekk si néegam et tout. Kon nag aw ma fayam.
Maa ngi lay bëggee. Kon looy wax ñi lay bëggee rek?
Non, kontaan ci ñoom rek. Man moom xale laa, xam nga. Nañ yokku ñaan yi rek, parce que ñun moom cosaanu séeréer la ñuy dund. Waaw, cosaanu séeréer la ñuy dund, loolu la ñuy dund. Xa donte ay xale lañ ci, mais ku ma xam-xam ne man jàmbaar laa ci cosaan bi quoi.
Waaw, kon maa ngi lay bëggee.
Non, di la bëggee bu baax a baax, Baye Boucar, jaajëfati.
Ji nag tas na, ni ma koy waxee rek, lamb ji neex na, yëngatu na, am na ambiance. Mame Thierno Yàlla Mbaaro nga ku ko gis, ah, wala ku ko gis sax xamee nga ko ci lamb ji, yàgg sonn ci ay journée jàmbur. Te nag mu amoon bés, yaakaar naa ne ah, gars yi jóge nañ fu ne ñëw wuy si ko. Suñu frère la nag, ah, suñu xarit, suñu mbokki Baye Fall, ñu koy nuyu di ko ziar.
Waaw Boucar, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la gërëm, di nuyu àdduna, di nuyu aussi sama mbokku séeréer yi, di nuyu sama mbokku tuglaar, di nuyu aussi suñu mbokku jullit yëpp. Ne la Boucar, damay santaat sama mbokku amateur yi. Début ba ma koy wax, dama doon woote ne dew ma kër kenn jox la soutien, mais dama ne leen invité naa leen, te Yàlla def na aussi ñu wuyu si ma. Kon nag Boucar, li ma wax rek, ñun suñu mbokk séeréer yi nañ gën a jàppalante, lamb ji moom lañ am. Yow aussi may rafetlu gis liggéey bi ngay def, mu rafet trop. Ba ngay doog a tàmbali, dama leen ne Boucar, nit loo gëm rek, li Maam Cheikh Fall wax, loo gëm rek bu yàggee nga am ca njëriñ. Lii aussi ba ma cay dugg, dama duggoon nekk ci gannaaw Jax, moo nekk suma grand, jàngal ma lamb moom ak ñoom duut ñaan. Kon aussi ba may seetaan lamb yàgg na, mais lii bu amee dama naan ci seen gannaaw laa jaar ba fii ñëw. Donc nag ngëm-ngëm laa ci am tamit, andi ceeg sama jigéen muy yaamay. Moom aussi lu ma wax dama naan Maam Thierno, affaire bi mi ngi noonu ci say loxo. Yàlla def aussi ñu ànd di def diyo bu rafet. May gërëm aussi waa Saltigi Wagan Seen, ci jiitalu Mama Diène, ci jiitalu ñoom Ñanko, ñoom Ndongo, moom Iba Sarr. Waa boo limee rek da ngay juum, ñoom Fat Seen, mënoo leen lim. Lu ma am dañ naan ma grand, yow loo wax rek noonu la. Kooku moom dootuma ay mbiram. Mu nekk aussi monté, ñu gën ko xam ci moom, mu tudd Amane Ndiaye, nekk sama ménagère, ñoom ak ñoom Amady, ñoom Jibi, gars yi yëpp daal. Nee naa la bu ma limee damay juum, mais ñoom Babak aussi, waa Jilaas aussi mënu ma leen fay, parce que gis nga bés bi niñ ci taxawee, ñoom Babak, ñoom Dour ñaan, ah, ñoom Mami ñaan. Bu ma limee rek damay juum, mais dama laan la waa Ñaaxar ñoom laay woowaat, ñoom Babacar Ndiaye, ñoom Maxu, ñoom Grand Lam, ak aussi sama leader di maître Bassirou Ngom, mu dëkk ak moom Ñaaxar, di leen woowaat chaque jour, ñoom ak ñoom monsieur le maire, ñoom Serigne, képp kuy leaderu Ñaaxar daal nekk fa di politique, nee naa la génn leen ngeen jàppale ma, parce que lamb laa xam, lamb sama cosaan la, te ngëm-ngëm boobu laa am, te loolu lay dund aussi, fier ci aussi. Boucar naan la yal na Yàlla yokk sutura. Lii aussi bu ma ko waxee Boucar, dama ciy gën a santaat, te nee naa la bu ma faatu woon tey, sëñ Bamba xam na ne arjana laa jëm, parce que Mamadi kii may wax di sama doomu ndey monté, moo ko njëkk a dugal ci oto fii, indi ko fii mu bëri si. Mooy lu yàgg ma yar ko ci samay loxo. Ñu bari dañuy wax nii rek, mais Mamadi maa ko yar ci samay loxo, maag nijaayam ak famem. Donc nag kon lii bu amee du hasard. Sama doomu ndey bi monté moo ko yëpp ci clandoom, indi ko ba fii. Yàlla def fi mu bëri fi lu doy waar. Ñuy dem ba ma décoré ko daw mu ñàkk. Ñu bëri naan Mamadi peut-être laa ma ji ni mu demewoon la, mbégte gu ëppoo moo xam ne Maam Thierno mi ngi fi may bëre di ko bëre waareel. Ren Yàlla def ma ne ko yow lay décoré waat. Yàlla def aussi loolu am, mu ñëwaat jël ndam li. Kon dañ naan alhamdulilah, ñu santaan Maam Cheikh Fall. Naan sama doom ndey na ak yaamay mu lu ma leen baax, ñoom Waly, ñoom Serigne Diouf, Yàlla waji mu doon décoré Mamadi Ndiaye, ñoom Serigne, ñoom mu wax boo liñee da ngay juum, mais nañ ñu ñaanal daal, nañ ñu ñaanal ñun mën a dem ba dem Ñaaxar. Jackson aussi maa ngi koy sant, geste bi du bulet, maag moom mburoog soow la ak dun ñaan, loo xooyal rek loolu ngay am. Ñaan na Yàlla aussi dem ba moom bëre toor yi muy def ma koy def, parce que xam naa yoon bi, xam naa la ca nekk, te xam naa bés bi, te bésu Maam Thierno aussi duy tuut. Kon nag ñu ngi leen di gërëm. Ma gis aussi sama doomu ndey monté lim ci def mu rafet lool.
Boucar, yàlla na jàmm yàgg.
Maa ngi lay bëggee.
Yàlla ak Sëñ Tuubaa.
Maa ngi lay bëggee.
Kontaan.
Yow moom cool grand nga.
Waly TV.
Suñu waay nga.
Yal na Yàlla def mu doon ay télé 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 télé, parce que yow Boucar da nga fi ñëw gëm affaire bi, ne ci ne dama koy forcer ba Yàlla def affaire bi réussir. Ak sama boy bi ciy doog a dugg aussi, muy ak Bakakak TV, def ci lu rafet ak ñoom Sibel. Ñoom aussi def nañ ci geste bu rafet. Waa Sibel, waaw, ñëw nañ joxe enveloppe bu am solo. Basirou Ngom aussi ñëw na joxe enveloppe bu am solo. Kon nag yàlla na jàmm yàgg rek.
Maa ngi lay bëggee.
Boucar, kontaan naa ci yow. Kon rendez-vous rek, bu koor gi jeexee ñu tàmbaliwaat ko, incha Allah.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.